Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias, di leen ziar ci àjjuma bu sell bi, di ñaanal ñëpp jàmm. Ni ñu ko baaxoo ci kàttanu borom bi, àjjuma ju ne yeewu leen ak Télévision Futurs Médias, mu ànd ak Abdou Aziz Mbaye. Maa ngi lay nuyu, Abdou Aziz.
Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu Oustaz Mor ak sunu jigéen bu baax bi nga xam ne ñoo ngi moom may sax plateau bi, ak sunu mbokku téléspectateurs yi seetaan Télévision Futurs Médias.
Ni nga ko waxee Aziz, ñu ngi ak yow Oustaz Mor Thiam. Maa ngi lay nuyu, sëñ bi Thiam.
Hadj Assane, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waale Alaaji Abdoul Aziz, nuyu waale Soxna Astou Mbène, nuyu waale mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan.
Ak ñun ci plateau bi Astou Mbène, borom yeewu leen. Xam ngeen ni nag bu lii lépp jekkee bokk na ci ne ci ginnaaw ci wàllu réalisation bi. Astou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di delloo nuyoo sama kilifa yi ma bokkal plateau bi, di tamit nuyu téléspectateur Télévision Futurs Médias.
Ni nu ko baaxoo, Astou, jërëjëf, mooy wàllu xibaar yi mbokk yi, waaye li nga xamante ni waxtaan du ñu koy faral di séq ak Oustaz Mor Thiam ci wàllu yóbbalu bis bi. Léemaay gi ñu ubbee ko tëjee xutba beek imam Makhtar Ndiaye bu Liberté 6, waaye it xibaar yi dina ci bokk, yéenekaay yi ak it càmbar gi ñeel wolofal xarfa fuufa colonel Momar Gueye dina ñëwit ci ak yéen ci wàllu tolluwaay jamono, njàng meeg cooxe gi. Tey Cheikh Mbow mi jiite COSYDEP mooy doon gan gi. C'est pas sérieux ànd ak ñun yëngal tuuti plateau bi ni ñu ko baaxoo. Kon yaa Oustaz, ni ma ko waxee, ñu dooree léemaay gi. Jamono yi gis nañ ni lii di tubaab di wax la foi religieuse, iman ci doomu aadama xaw na manqué ci ñenn ci askan wi, ndax buñ demee ba ñu wéer lu bari ci seen ëllëg ci wàllu ceet, wàllu gisaane, ba buñ demee ba ne leen suba bis sàngam waxtu sàngam roplaan dina daanu seen kaw, ba ñenn ñi mu takk seeni bagage tuxu, ça veut dire y a problème.
Waaw Hadj Assane, wax nga dëgg, parce que xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yi ko jiitu, yàlla daf leen yebaloon pour ñu jàngal ñu ngëm. Te nit bu amee ngëm rek dafay dëgër. Soo ñàkkee ngëm da ngay fooyooy. Loolu moo tax ngëm nekk lu am solo ci dundu doomu aadama. Bu fekkee sa moroomu jaam boo xam ne xamul lan la war a reere suba, mu ne la nangam dina xew ba tax mu yóbbu sa fit, dafay wane ni sa ngëm dafa dëgërul. Xam nga jaam yi yàlla dafa leen séddale ñetti catégorie. Dafa am borom ngëm lu dëgër këng, ak boo borom ngëm loo xamante ni dafa fooyooy, ak koo xamante ni gëmul dara. Ki gëmul dara jaaxalul sunu borom, ki gëm lu dëgër jaaxalul sunu borom, mais ki nga xam ne sunu borom mënu koo féetale ci groupe bi, mënu ko féetale ci groupe bële, kooku moo jaaxal sunu borom. Te mooy lu mel noonu. Ñi nga xam ne boo waxee benn baat rek mu dàq seen ngëm. Loolu nag li koy sabab mooy dafa am lu nit ki di manqué, muy ragal yàlla. Boroom xam-xam yi dañu wax ni soo ragalee yàlla lu la séen dafay daw, mais soo ñemee yàlla lu la séen dalay song. Parce que sunu borom moo mel noonu. Moo tax foog ñu war a suuxataat ngëm yi. Ngëm yi nag li koy suuxataat, jàngale dañ ko ci alquran, ci hadis ak ci jëflante yi, Alaaji Asan.
Est-ce que mën nga ci laal as lëf ci loolu nga xam ni moom mën a jàppale mbokk yi ba ñu dëgëral imaan gi?
Waaw, lii bokk na ci mooy nga jéem di gëstu lu mu tuuti tuuti ci sa alquran, gëstu lu mu tuuti tuuti ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais aussi di pratiquer ci ni nga xam ne noonu lañ ko rëddee. Parce que dañuy wax ni ngëm comme géej la rek. Ni ngay gisee jay na ba di expliquer ni géej gu fees ak géej gu fer, noonu la ngëm di feese ak di fer. Ni ngay gën di pratiquer sa ngën di gëm di gën di dëgër, ngay gën di bàyyeeku sa ngën di gën di sa ngëm di gën di bàyyeeku.
Mais bu fekkee dafa dem ba ci penc mi nag wees benn nit, waaye mbooloo mu ànd lu ne tëppét rek ñu daw.
Waaw, c'est parce que mooy base bi rek. Xam nga yii beru, bu ñu dajee tamit dañuy lii. Maanaam boo beroo fii ragaloo sunu borom, gëmoo ko, dëgërul. Kee def noonu, bu ngeen dajee ci benn barab it lu ne wóob rek ngeen daw. Kon nag loolu jar na bàyyi xel tamit ci nit ñi di laaj seen borom te bañ di laaj seen morom. Loolu
Jërëjëf yaa Oustaz Abdou Aziz, mu mel ni ni ñu ko waxee, ngëm gi boo ko amulee da ngay mel ni xob lu ñëw yóbbu la.
Waaw, lu ñëw yóbbu la. Te Assane, ñun ci sunu aada ak suñu cosaan dañu baaxoo di am ay baat yu ñuy génne yoo xam day tegtale nit ci ngëm. Dañ ni ku wéeruwul yomb ba max. Te boo wéeroo ci ngëm doo yóbbu ma wax, parce que dara du la fëkk. Beneen bi ci des, ñu ni ku la tëkku nga tiit, booba gëmoo yàlla. Kon loolu baati olof yu ñuy jëfandikoo ñun ñëpp ci bis bu nekk, duñu ko wéyale ci suñu diggante ak sunu pratique quotidienne. Mais li am solo mooy, El Hadj Assane, nit ku baax fëkk waru ko yóbbu. Du lu ñëw rek nga ànd ci, waaye lu ñëw nga taxaw ba xam fan nga koy teg. Waaye koo xam ne bu subaa wala bu feebaree léegi xamul lu koy faj, Ba day dem seeti ku ko dimbali mu faju, bu nee la bu subaa dara dina am nga gëm ko, booba sa ngëm dafa oyof.
Jërëjëf Abdou Aziz, mu nekkoon mbokk yi pàcc bi nu ubbee jëm ci wàllu njàngaleem diine ak Oustaz Mor Thiam ci wàllu imaan gi lu koy yokk, di ñaan borom bi mu yokkal ñu rawatina jamono yi nu ne suñu egsi kon ci wàllu xibaar yi.
Jërëjëf Alaaji Assane, xibaar yi dañ koy door rek weeru koor gi nga xam ne door na ci ñenn ñi, rawatina ca famille omarienne yi wala taal taal. Ñoom nag ni ki démb ci guddi la ñu yëkkati kàddu ne door nañu seen koor ginnaaw ba seen kilifa gu nekk Niger ak Ségou wax leen ne weer wi feeñ na ca bërëb yooyu le. Kàddu yooyu nag ki ko yëkkati woon ci rajo Futurs Médias mooy Thierno Seydou Nourou Tall. Ñu des ba tey ci wàllu koor gi, wax ci njëgu tàndarma jeek li ko wër. Tàndarma ji nag njëg gi mu ngi jar 300 jàpp 400. Ñenn ci askan wi gis ne njëg gi dafa cher, waaye jaaykat yi li ñu wax ne moo ko jur mooy jafe-jafe am ca Mali. Bay Ibrahim Sounera Madien ci bat bi Daniel Diouf.
Koor gi ci diiru ay fan yu néew la. Tàndarma ji sénégalais yi waajal weer bi tàmbale ko wuti, waaye ci seeni kàddu njëg gi neexul na mu woon ci at yi weesu.
Tàndarma dafa yokk quoi, waaw, war nañ ko wàññi tuuti quoi, pour que ñu mun a ku nekk mun a jënd quoi kii pour mun a yóbbu këram quoi.
Jaaykat yi nangu nañ ne njëg yi seer nañu, waaye lépp ak yëngu-yëngu ya ca Mali fa lu ëpp ci tàndarma ji di jóge.
Événement Mali bi moom moo tax daal fi mu ne nii lu doon jar ay prix lu ñu doon jëndee en gros ay 1250, fi mu ne nii dañ koy demal ay 1400, xam nga moom moo tax.
Xam nga Mali ren amul benn bagage parce que problème yi fa am a tax. Xam nga bagage noo ko jënd rek nga koy jaayee.
Naam prix yi seer nañu, waaye clients yi ne amuñu pexe.
Si je fais le tour, je ne trouve pas, dama obligé di jënd parce que loolu moo tax ma ñëw pour jënd bi boobu rek moom moo tax ma jënd, ma ñëw fii pour jënd kii daal tàndarma quoi.
Bii mooy bu njëkk may jënd, donc bi may ñëw xaw moon prix bi lu muy jar, mais dama yegg si rek waxaale ba fi mu xamante ni fa laa ko mën a jënd, ma jëndee ko foofu.
Li sénégalais yi seetlu mooy ñàkkum tàndarma ji, marché gi taxu ko fees noonu niki at yi weesu.
Ginnaaw tàndarma ji ñu wax ci mbiru jàng bi. Tey ci suba nag ñi nga xam ne ñoo war a def baccalauréat daal di door épreuve philosophie nag bu 8 waxtu jotee daañu ko door. Ci épreuve philosophie yooyu nag ki nga xamante ni si mooy professeur philosophe di Souleymane Bachir Diagne, li muy wax ndongo yi mooy ñu gën a ànd ak dal ci épreuve googule. Leneen loo xam ne professeur Souleymane Bachir Diagne yëkkati na ko ni ay kaddu, nee na bu sañoon ñu door njàngum philosophie mi ci classe pour seconde, dina tax ba mu gën a yombal mbir mi élèves yi. Professeur Souleymane Bachir Diagne mu ngi ak Chérif Dia ci caméra bi, Yao Gervais.
Ñun ñoo fa war a fexe ba ñu sawar ci, ndax ñun ñoo leen di won ne njëriñu discipline bi weesu na rek nekk benn discipline ak yeneen discipline yi, parce que discipline la boo xam ne bi normalement soo ko jàngee jàngat ko ba ni mu waree, daf lay gunge ci sa àdduna si yëpp. Réflexion philosophique du loo xam ne rek nit daf koy def ca terminal, après mu weesu philosophie daal ne waa kon maa ngi defi leneen, maa ngi defi médecine wala ma defi mécanique wala ma defi astronomie wala nangam ak nangam. Normalement dañ la ci jàngal xalaat boo xam ne bi daf la wala gunge ci sa àdduna si yëpp. Ñun nag enseignants yi ñoo leen war a déggloo loolu. Suñu leen ko déggloo dinañu ko sopp, te discipline la boo xam ne bi soo ko soppee ala kulli alin yàlla dina la ci defal sutura. Mën na am ne philosophie mën nañ ko yaatal ba nga xam ne bi duñ ko rek yemale ci classe bi mujj ci classe su secondaire yi. Xale yi nga wax nag ne dinañu def philosophie, épreuve philosophie baccalauréat suba, waaw, maa ngi leen di ñaanal, di leen yéeneel ñu dallu jëkk liir bu baax liñ leen di laaj, xam ne rek mbirum xalaat la. Suñu ko xalaatee na mu gën a setee ak na mu gën a simple, lépp dina baax bu soobee Yàlla.
Professeur Souleymane Bachir Diagne mu ngi yëkkati kàddu yooyu ginnaaw conférence bu doon amal ca FASTEF. Ñu des ba tey ci wàllu njàng mi, wax bi yoon ci wàllu bourse yi nga xam ne dañ ko jagleel ndongo yi nekk ci université Cheikh Anta Diop, moo xam bourse la wala bokk ndimbal. Ki nga xam ne moom moo yor kàddu gouvernement bi di Serigne Mbaye Thiam yëkkati na ci ay kàddu ne fi mu nekk ni amul genn dogal gu tukkee foofee ca présidence di wax ne daañu dakkal bourse boobule wala aide bi. Nee na nag lépp loo xamante ne si dañ ko cee war a jël ñëpp dogal, dinañ ci waxtaan ak étudiants yi ba ñu déggoo ci kàddu. Ñu des ba tey ci xibaar yi, waaye bi yoon ñu wax ba tey ci jafe-jafe yi njàng mi ndax ñàkk déggoo diggante syndicat d'enseignants ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi. Ba fi mu nekk ni nag BFEM beeg bac bi mu ngi nekk ci jiixi jaaxaan. Ñi nga xam ne ñoom ñooy woy kilifa yi wala boog kilifa yi ndongo yooyu leen nee nañu bu ñu sañoon nguur gi daal di defi jéego, naka noonu syndicat d'enseignants yi def jéego ba ñu mën a indi saafara ci jafe-jafe njàng moomu. Fatima Ba, Ababacar Camara.
Ñun ak gouvernement.
Mu mel ne élément bi teewagul. Élément boobu nag doon wax ci mbiru njàng meek njàngale mi ak jafe-jafe yi ci am ba bac beeg BFEM bi nara naax saay. Ñenn ci askan wi nag, rawatina waajur yi, ne bu ñu sañoon nguur geeg jàngalekat yi toog ci genn taabal waxtaan ngir ñu saafara jafe-jafe yooyu ba faaw. Fatima Ba, Ababacar Camara taataan nañ seen kàddu.
Dinañ ut ay commission yoo xam ne.
Parents d'élèves yi jaaxle nañ loolu, teg ci mer. Ñoom nag li ñuy ñaawlu moo di ñàkk boole giñ leen boolewul ci ndaje bi nguur gi ak jàngalekat yi amaloon ajuma bii.
Daje boobu waroon nañ fay teew même bu ñu waxul, parce que négociation ñaar ñoo ko séq, kiy liggéey ak ki koy liggéeyloo. Kiy liggéey mooy syndicat bi, ki koy liggéeyloo mooy gouvernement bi. Waaye kat war nañ am ñetteel pour mu fekkee. Soo fekkee di nga xam ku tooñ ci ñoom ñaar, bu ëllëgee nga ne kii moo tooñ. Moo tax ñu bugg négociation bu am, même buñ négocier wul ñun nañ nekk témoin. Témoin de l'histoire dafa baax.
Ci ndaje boobu sax jàngalekat yi liñ fa jëlee neexu leen, ba tax na am ñu jàpp ne dañoo bëgg téye notu xale yi ci BFEM bi ak baccalauréat bi.
Ñenn ci ñoom nee nañ kat suñ sàgganee examen yi ñëw nduxum dina ci dugg. Loolu jaaduwut, ndax professeur warte téye notu xale. Xale bi moom moom note yi, parents yi ñoom moom note yi. Moom note yi dafa bokk ci liggéeyam. Liggéey boobu muy def di note xale moo tax ñu koy fay.
Ñoom waajur yi lee ne duñu seetaan li ni mel.
Boobu musiba duñ ko seetaan. Dinañ jóg seeti syndicat yooyu, waxtaan ak ñoom pour loolu ñu yëkkati ñu tëral ko. Dinañ wax gouvernement bi aussi ne ko gaawal ci li ngay def, ndax ba ngeen toogee ba léegi it waroon nañ fi am jotaay yoo xam ne yi lii romb nañ ko. Moo tax ñu jóg ne syndicat yi loolu ngeen di mébét bum jëm kaw, bu leen mukk boycotté examen yi, bu leen mukk téye notu xale yi, ndax du seen cër. Boo xamee ne nag def nañ ko, bu boobaa dinañ ñu dégg ñun parents yi.
BFEM bi nag ay fan rek moo ci des, njàng meek njàngale mi di gën a sooxe, loolee jaaxal waajur yi waaye itam ndongo yi.
Ñu wax.